Man daal lii li ma jàpp, man du ma technicien, mais liggéey bi ñu koy liggéey, jàpp naa ne am na défaut, am na problème bu ci nekk. Problème boobu nag, ñi nga xam ne ñooy entreprise bi ñu ko dénkoon, nañu ñëw ñu xool ko, ñu régler ko une fois pour toutes. Solution bu durable lañ bëgg. Bëgguñ ñëw manque ndox mi mu dem, la lendemain mu ñëwaat, parce que fii néegu Yàlla la. Mais néegu Yàlla, yow nga dem mi nga xam ne Yàlla la bind, nga évacuer ay neefare, ay dem àll ba indi ko ci néegu Yàlla bi, loolu mënul tukkal àdduna. Ah, loolu mën na rey sax nit ñi. Ah, vraiment lii dafa ñaaw. Jullit bu fi jaar sa xol day naqari. Ah, donc kon vraiment bu dee waa ONAS la, nañ ci taxaw. Bu dee entreprise bi la ñuy entreprise bi tam dañ ko war a xoolaat aussi, sanctionné ko, seet ba xam bu fekkee dafa liggéey bi dafa baaxul, ñu sanctionné ko, mu liggéeyaat liggéey bi. Du dëgg, mais métti nañu ah.
Djiddah Thiaroye Kaw.
Waaw.
Moo gënoon critique fii. Djiddah Thiaroye Kaw, boo xamoon ay jamono nam daan mel ak léegi, comme sànq nuñ ko waxee rek, nationaux yi parfois dañuy profité, ñu ne nañ leen jox ay marché pour ñu liggéey dëkk bi, mais wax dëgg Yàlla, yenn saa yi seen liggéey dafay des. Kooku je fais appel aux nationaux, sunu entrepreneurs yi nga xam ne ñoo nekk en local. Dañuy xëccu ñu ne nañ leen jox ay marché, alors que yenn yi ñoom duñ ko mën a joxe. Mais da ngay dem Djiddah Thiaroye Kaw, boo fa demee guy Fatou Mayga, ah, mais chinois yi bañ fa jaaree, fi mu toll nii dafa wow koŋ, amuñu benn problème. Muy noor di nawet, boo fa demee fi mu toll nii amuñu benn problème. Fañ doon wax tuyau ya, actuellement nii boo fa demee amul benn problème. Waaw, li may wax nii ñëpp mën nañ ko seede. Donc lii boo xoolee ñun problème bi dama la même chose, pépinière aussi problème boobu la ñu am ci nawet yi. Kooku dama je fais appel aussi aux autorités locales. Cité pépinière problème boobu la ñu am, dañuy drainer ndox bu nawet ba mu ñëw fii, après ndox bi du dem. Donc kooku aussi nañ leen ci dimbali, su fekkente ne mën na yegg ci nga xam ne ñoo ko mën a jottali, ñu jàppale ñu ci wàllu googu.
Mooy ñun amuñu kàttan, amuñu autorité. Autorité Yàlla lañu. Jàkka ji ñun la ko Yàlla dénk. Lu ci yàqu ëllëg wala lu ci metti jullit yi ëllëg, ñun la ko Yàlla laaj. Yàlla nag lu ko soof mu faj ko. Yàlla lu ko soof mu faj ko de. Te lii xam nga ne neexul jullit, lu neexul jullit yi neexul Yàlla. Nañ ci taxaw, ñu faj ko, ñu faj ko. Xale yi dañu waxoon ne tey dañuy jóg wala suba wala vendredi. Defe naa ne sax vendredi bi ñu ko maintenir ba léegi, ñun ñoo leen téye en tant que ay kilifa. Ñe leen bàyyi leen ñu wax ak kilifa yi fi nekk. Kon nag nañ wut solution balaa xale yi jóg, duñ la mën a téye. Loolu rek lañ leen di wax.
Ndax tamit am na loo xamante ni moo ngi dox ci biir gox bi lu bëri neexuñu, ndax tamit Pikine fii ñun rek ñun ñoo ko dese. Ndax tey jii nii lii nii amul Médina, amul Géejawaay, amul feneen, Pikine rek ñoo dese lii nii, te war na ñoo dépassé dimension bi nii. Jamono yële passé def nañ fi benn tournage boo xamante ni ci wàllu ndox mi ci tëli karo bi, mais lii dafa doon problème boo xamante ni monsieur le maire Issakha Diop jéem na si kéemtulaay kàttanam, mais du problème am moom, problème mu état la. Comprendre nga, état bi moo si war a jóg, ndax tey jii nii fii ndox mi moo war na mën a traverser dem ci bassin bi, comprendre nga. Mais dafa fekk dafa bokk ci commune jàmbur, te ñaari communes yi bu il faut ñu toog waxtaan, état bi toog, xam nga, ñu mën leen a jàppale, ñu déggoo ci ay kaddu, ndox mi mën di traverser di dem ci bassin bi, comprendre nga. Ci loolu merci beaucoup, ndax diggante fii ak fii benn la quoi, xam nga, dara xaju fi. Am na loo xamante ne ñun ñoo si war a mobiliser wu ànd si at doomu gox bi, ñu ànd si jàppalante ñun ñëpp, di xàccandoo di dóorandoo, ndax am na loo xamante ni tey jii nii lii raam ci ñag bi la jëm, te ndox mi nii amul conséquence bu mu mënta indi fii nii. Mën na indi fii façon feebar bu nekk, te am na feebar bu garaaw boo xamante ni moo ngi ci ndox mi, comprendre nga. Am na feebar bu garaaw boo xamante ni moo ngi ci ndox mi, comprendre nga. Te loolu noonu war nañ koo mën a xeex une bonne fois mu jóge fi pour dëkk bi mën a changer tuuti quoi.
Ndox mi nag moom, wax dëgg Yàlla, ñun sonn nañ ci torop, te dafa yàgg sax. Fu mu ne dañoo muñ a muñ ba mënatuñoo muñ, ndax lii dafa yàgg torop. Suñu doom yi mënatuñoo génn, ñun suñu bopp ku génn da ngay aj sa yére. Presque dig-digal bii nii sax ñu bari jaaratuñ fi ndax ndox bi. Te béréb bi place su liggéeyukaay la boo xam ne ñu ngi fi am suñuy place. Man mi sama magasin mi ngi nii ak ñeneen ak ñeneen, mais presque ñu bari dañuy teggi côté bi parce que ndox bee tax kenn jaaratu fi, te dañuy fay location. Suñu doom yi mënatuñoo génn, ñun suñ jëmmoo buñ toogee suñu place yi ñu ngi taf suñuy bakkan. Xam nga loolu tamit mënut a nekk ak tàngaay beeg yooyu yëpp daal. Ku ñu ci dimbali moom ñu jël. Ndox bi moom sonnal nañu torop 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 torop. Wallaay kenn mënatu fee jaar. Heure booy tegtal ni sax da nga ko naan fi ndox bi di taa. Xam nga loolu tamit rafetul. Waaw, ku ñu ci dimbali daal ñu jël, wax dëgg
D'accord. Yow tey jii koy lancé appel?
Ah, man daal maa ngi ne en tant que jigéen maa ngi topp ci sama càmmiñ yi daal, parce que suñuy place lañ fi yor di fay location.
Gis nga sama place a ngi ne, xam nga fii kenn jaaru fi. Waaw, moom daal ku ñu ci mën a dimbali rek, ñun ñu ngi ñaan rek ku ñu ci dimbali.
Ndox mi moom, li ñuy wax rek laay wax, parce que dañoo sonn, yor suñuy jaboot. Ca xale li doon mag doonul xale. Xale yi dañuy daanu fii, mag ñi ku fi jaar sa yére tooy. Te wax dëgg Yàlla, bu nu sañoon ngeen dimbali ñu, wutal nu rigole yoo xam dafa baax. Mais tam bi ngeen ñëwee ni nu ubbi leen rigole yi, bi nu ko ubbee dafa gën a yokk problème. Waaw, dafa gën a yokk problème. Tali bii moom, wax dëgg Yàlla, ñu sentiruñu ko ñun, ndax bi mu fi ñëwee rek la problème am. Bu nu sañoon daal ngeen wutal ñu foo xam ne nii warikaay yu baax la, di ñu wutal ñu tuurukaayu ndox yu baax, tubaarkàlla macha Allah. Bu nu ko sañoon daal loolu ngeen ñuy defal, wax dëgg Yàlla, ndax danoo sonn. Sonn nañu, suñuy doom sonn nañ, suñu jëkkër yi sonn nañu. Jàkka ji moo ñu gën a metti, jàkka ji moo ñu gën a metti, ndaxte ku jóg fii day yoonu jàkka ji, ca ku jóg fii ngay aw. Ñii jaay ñii kenn amatul foo taxaw. Man mii jaay ndugg sax bu ñuy duñu am fu nu taxaw. Xam nga ni loolu dafa metti. Bu nu sañoon daal ngeen dimbali ñu, dimbali suñu njaboot. Waaw, ñoo ngi wéeru ci yéen nag. Waaw, ñu ngi koy wax Macky Sall, di ko wax Ablaye Timbo, di ko wax kii Oustaz Isaaxa Diop, ndax moo gën a jege Pikine. Waaw, ñun nag suñuy carte la ñu yor, ca bu nu gisul lu ñu xam duñ ko jox kenn. Waaw, ñun jigéeni Pikine suñuy carte lan yor, ca bu nu gisul lu ñu xam duñ ko jox kenn. Dimbali leen nu ca Yàlla tax.
Waaye xam nga ni jàkka ji ne ni doon néegub Yàlla. Nga jàppe sa kër, sol sa yére yu set, bëgg a dem ci jumaa ji julli, doo am foo jaar ba julli. Xale yi di daanu ci ndox mi. Boo amee gan sax da ngay rus, doo am fu mu aw. Sonn nanu daal, ñuy ñaan nu dimbali nu. Isaaxa Diop defal na lu baax, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ñu ngi koy lancé pour di ko wax lii, ndaxte ki def lu baax rek la dëkk ak ñun. Dinañu seet si, duñu jox suukaru koor, diñu defal lu baax. Ablaye Kimbo ñu ngi ko koy diis. Ablaye Kimbo ngi def lu baax, ñu ngi koy diis lii, ndax lii jaaxal nañ te nit ku nekk lu la jaaxal da nga koy wax ña la gën a jege. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan daal nu dimbali nu. Ndox mi daal xeeñ na, bari na.
Dëgg la yaay boy.
Jumaa yi Yàlla ji nag moo nu gën a jaaxal, ndax ku jóg fa nga jëm kenn mënu faa dugg, xet gaa ngi nuy bëgg a rey.
Ñu ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy chef de quartier bi. Papa, ñu ngi lay nuyu di dalal bu baax.
Ñu ngi lay fay, di la dalal yow tamit bu baax a baax.
D'accord, ñu gis ne jeunes yi, waa koñ bi dañoo amaloon doxu ñaxtu li nga xamante ne mooy ndox bii di ball fii si seen koñ bi te yàgg fi lool.
Waaw.
Léegi yow ñu bëggoon nga àddu ci tuuti.
Waaw, ndox mi de ñun mu ngi nii daal, comme ni ko imaam waxee sànq, ñun ñoo ko gisandoo. Liggéey bi bi mu commencé ba léegi vraiment amuñu si benn satisfaction par rapport ak kii ni muy demee nii. Population yi nag dañoo dem ba finalement affaire bi mënatuñ ko. On a tout essayé, ah, essayé nañu lépp. Dinañ dindi, dinañ bale, alxames bu nekk ñu ngi jéem a bale, ñu ngi def la pour au moins bu dul koñ bi sax ni muy kiiwee ñu am fu ñuy jullee normalement, parce que dañuy dend ak jàkk te lu décent la war a nekk, nit ñi di fi jullee. Donc loolu lu minimum bi ñu war a def mooy, mais liggéey bu demee nii nga xaw ma liñ ko ñi ko confier ñoo mënul liggéey. Xaw ma lan moo ci am ba nga xam ne mënul def nii. Il faut que population yi génn pour wane seen naqar, déverser ko, génn ni lii daf leen naqari pour ñu wax ko, parce que tamit ñun ñi fi dëkk ñu ngi jànkanteeg ay coono yoo xam ni feebar yeeg xet beeg li yëpp mënuñu wax lépp, mënuñu lim yëpp, lim désagrément yi ñuy posé yëpp mënuñu ko wax. Waaw, donc loolu il fallait que nit ñi ñu bàyyi la ñu déjà. Lii nag c'est le début rek bu ñu doon manifester. Bon, te constaté nañ ñi bi ñu ko defee tamit autorités yi ñëw nañu wuyu si. Ñoo les attend. Bu amul solution, ñun am nañ beneen phase 2 bu ñuy dem. Li ñu bëggoon mooy ñu yëglu ba ñu xam ne lii kat mënatuñ ko dékku, naqari nañu. Léegi nag ñoom ñëw nañu, fekk nañu affaire bi. Bon, ils nous ont toujours accompagné nag ci affaire bi. Il faut tamit nit tamit booy wax ngay wax dëgg ako daa yàgg nañu accompagner ci lii. Dañu ci doon accompagner tout le temps, mais accompagnement bu doyul. Lii dañu bëgg mu am une solution définitive boo xam ne daf fiy jóge, parce que lii tamit mënul continuer. Chaque fois ñu def une solution provisoire, boo nettoyé lundi, mercredi mu ñëwaat, boo nettoyé mercredi, vendredi mu ñëwaat, c'est pas suffisant. Comme que ñoom ñu doon accompagner ba léegi nag, léegi lu ñu bëgg ñun mooy am une solution définitive, ñu tàqali koog lii. Vraiment loolu lañ bëggoon. Bon, léegi nag ñoom ñu comme que ñëw nañu, dégg nañ suñu ay doléance, wax nañ leen lu ñu naqari woon, ñoom tamit wax nañu dinañ wut solution. Waa ONAS ñëw nañu, ñëpp ñëw nañu, ñu ngi leen di déglu.
Amoon contentement bu baax àndandoo ak yéen, daal di leen jox dig daje xam naa ba beneen ay bés.